البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala xayri xadimihi wa man wala. Kaanu isa laylu arxa sitra saa lakin xamu siraha lixyaa li jannaati. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool tamee ko ak wér, te motali ay yéeneem ci sëriñ bi te ñaan ko ak moom. Di siyaar ak a ñaanal Sëriñ Abbas Mbàkke, xalifatu Cheikh Ibrahim, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool tamee ko ak wér ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahim gépp. Di siyaar ak a ñaanal Cheikh Mouhamadul Moustapha Awa Balla, di jëwriñu kër Sëriñ Modou Awa Balla, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool tamee ko ak wér ak mboolem njabootu Sëriñ Mouhamad Awa Balla gépp. Ñu dikkaat ak yéen tey ci jaar-jaari mag ñi, di fàttaliku kenn ci yoon wi, kenn ci magi lislaam yi, ñu di ko wax Sëriñ Mouhamad Awa Balla. Cheikh Mouhamad Awa Balla mooy doomi Cheikh Ibra Faati ak Soxna Awa Balla Diop. Sëriñ Mouhamad Awa Balla mi ngi gane jamono ci atum 1896 ca Mbàkke Bawol. Bi muy gane jamono fekk na sëriñ bi ne ci géej gi. Maanaam sëriñ bi dem na ci géej gi ba am at mu door a gane jamono. Bi mu gane jamono, Cheikh Ibra Faati tudde ko Sayyiduna Muhammad, tudde ko Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Cheikh Mouhamad Awa Balla mi ngi bokk waajur ku ñuy wax Sëriñ Cheikh Awa Balla ak Soxna Faati Awa Balla mi nga xam ne moom lañ joxoon Sëriñ Amsatu Jaxate, mu am fa Soxna Say Jaxate, ñu jox ko Cheikh Abou Madiana Chouaïbou, mu am fa Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Chouaïbou mi xalifa Sëriñ Chouaïbou. Sëriñ Mouhamadou Awa Balla mi ngi bi matee dal jàng alxuraan, waajuram Cheikh Ibra Faati moo ko dalal. Bi mu ko dalalee alxuraan, jox ko ku ñuy wax Sëriñ Cerno Sekk fa tay ba cekkeen, mu nekk fa ab diir, waajuram jële ko fa jox ko Sëriñ Moodu Marème Diop di nijaayam, mu jàng fa alxuraan ba wattu alxuraan, nekk koo xam ne lépp lu mu waroon a jàng ci alxuraan ak xam-xam jàng na ko bëggee ju lool. Sëñ Mouhamadou Awa Balla bi nga xamee ne jàng na ba noppi nag, mu ñëwaat ci waajuram mu tedd ba Cheikh Ibra Faati, mu yóbbu ko ci sëriñ bi, sëriñ bi yaral ko boppam. Moom bokk na ci ñi sëñ bi yar, la ne ci ñoom lépp sëñ bee ko ci def, ndax sëñ bee ko tërbiyal boppam ba mel na mu bëgg, mu yeewi ko. Keroog bi mu ko yeewi dafa ne ko kaay dellu fa sa baay, te lépp lu jëm ci say mbir nga bàyyee ma te bàyyee ma say mbir, dellu ci sa baay te bàyyee ma say mbir. Yaakaar naa ne ku ne xam na ne loolu feeñ na lool ci Cheikh Mouhamadou Awa Balla. Mu nekk mu ñëw ci waajuram di ko guddil, di ko bëccëgal, di liggéeyal Maam Thierno liggéey boo xam ne ñëpp teg nañ seen bët ci jamonoy Maam Thierno ci kanamam. Ginnaaw bi nga xamee ne Cheikh Ibra Faati wuy ji na boroomam itam, mu gën a laxasaayu nag, fexe ba Darou Mouhty jëm ca kanam, lépp lu ab dëkk di am mu taxaw temm ci Darou Mouhty am ko. Ci 1943 la jiite njabootu Cheikh Ibra Faati, wuutu Maam Thierno, njëkk a nekk xalifaam, taxaw taxawaay bu am solo ci Darou Mouhty, liggéey yu am solo yoo xam ne ci jamono yi fay nekk, yam fay nekk, lépp loo xam ne waroon naa am Darou Mouhty te amu fa rek, mu taxaw temm ci mu am fa. La ci njëkk mooy ndox. Fexe woon ba Darou Mouhty am ndox. Ci atum 1950 lañ ko joxoon forage. Courant it mu fexe ba ci jamono yooye mu amoon ay Courant, lu mel ne salaire bu mu fa defoon ak groupe, defe naa fexe ba ca jamono yooyee fa li jamono tolloon daal lépp fexe woon na ba lu jamono toll rek waa Daaru Muxti di dund loola. Mu taxaw temm nag ci defaral Cheikh Ibra Faty jumaa. Wax ne ba mu koy defar dafa wax ne jumaa ji noppi daal jaral na ko, su fekkee ne amul lum ci def, jaral na ko dem liggéeyi Ndakaaru ba am lum ci def ñëw def ko ci. Joxoon ko yitte ju kawe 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 kawe, joo xam ne ñëpp teg nañ seen bët, mu ràññi ko lool ci liggéey jumaa ji ba mu noppi. Nga xam ne diirub 1943 ba 82 ji mu wuy ji boroomam, noppalu fi benn yoon, lépp mi ngi nekkoon ci liggéeyal Cheikh Ibra Faty guddi ak bëccëg. Jëloon nag rakkam ju tedd ji nga xam ne moom lañ tudde sëti Cheikh Mouhamadou Awa Balla, moom lañ tudde ren màggal, seen màggal gi, bu ñu ne sool màggal ndaje moom mu ñuy def ci conférence bi, muy Serigne Abdou Khoudous. Jëloon léppam jox ko, nekk mu nekk jëwrinam. Serigne Abdou Khoudous it déggal ko lool. Ñoom ñaar seen diggante muy diggante boo xam ne diggante bu rafet la, diggante boo xam ne naka jekk dafa mas a rafet ci jamono yi seen wayjur Cheikh Ibra Faty ak ginnaaw Cheikh Ibra Faty. Ndax bi nga xamee ne Cheikh Ibra Faty wuy ji na boroomam, Serigne Mouhamadou Awa Balla moom moomoon kër gi nga xam ne moom la Serigne Abdou Khoudous Mbacké dëkk tey, moo ko moomoon. Waaye keroog ba nga xamee ne Cheikh Ibra Faty wuy ji na boroomam, noonu la Sëriñ Modou Awa Balla génnee kër gi rek jox may Sëriñ Abdou Khoudous kër gi lépp. Nga xam ne wax nañ ne bi muy génn, lu dul mbub mi mu soloon rek, noonu mu génne rek noonu la génnee, jëlu fa benn bagage. Loolu nag diggante bu rafet lay wane, diggante boo xam ne maanaam aju topp ji ki ñu doon topp ku mat ki ku mat lim doon la, waaye ki koy toppit ku dëddu àdduna la. Ndax ab ñaari way toppe moom, ki topp bu matee lim doon, ki ñu toppit nangoo toppe rek te bëggut àdduna rek, seen ànd dana mën a yàgg. Moo tax sëñ Abdou Khoudous Mbacké daf daa wax ne sëñ Modou moom mënuma koo fay, ndax koo xam ne ab taawam yëkkati na ko jox la, yëkkati këram gëm dëkkoon jox la, lépp lu jëm ci mbiru diine mu ne yaa ko ca tey, kooku mënatuma koo fay. Moom itam sëñ Modou Awa Balla ku ne xam ne tudde woon na sëñ Abdou Khoudous doom, waaye sëñ Abdou Khoudous moom ci yi nga xam ne moo ko wuutu léegi di sëñ Modou Mbacké, sëñ Modou Awa Balla ko tudde. Kon seen diggante ñoom ñaar diggante bu rafet la woon, boo xam ne diggante mbokk ak mbokkam, waaye diggante xarit ak mbokkum ak xaritam, diggante taalibe ab sëriñam. Ndax sëñ Abdou Khoudous jàppe woon na ko noo xam ne Cheikh Ibra Faty la ko daa xoole, kenn ku ci nekk di xool Cheikh Ibra Faty ci sa morom. Kon lii nga xam ne moom lañ dekkalaat tey di fàttaliku diggante sëriñ Abdou Khoudous ak Cheikh Mouhamadou Awa Balla, lu jaadu la ci bokk, lu rafet la ci bokk. Dana gën a dundalaat lu baree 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 bare loo xam ne fekk lu amoon ba noppi nga gën ko nga suuxataat ko rek lay doon, ndax fekkoon na diggante bu rafetoon ndaka jekk, diggante bu mas a rafet la. Kon seen diggante ñoom ñaar bu ñu demee di ba di ko fàttalikuwaat, loo am solo la, loo xam ne seen diggante mën nañ ci wax lu bari, waaye dañ ci tënk rek lu ci nekk. Sëñ Mouhamadou Awa Balla nekkoon jëmm joo xam ne jaamu Yàlla ak liggéeyal borom Daaru Muxti rek moo ko ñoroon. Moo tax diir bi mu wuutu borom daaru, sanc na ay dëkk yu bari yoo xam ne dëkk bu ci nekk da ko sancoon ngir dundal fa jaamu Yàlla ak liggéey ak yar taalibe yi, ci ni ko Cheikh Ibra Faty daan yare, ni ko Cheikh Khadim yare woon Cheikh Ibra Faty, mooy mu ko yare njabootam. Bokk na ci dëkk yi mu sanc fu ñuy wax Madina, nga xam ne xalifaam bu tedd bii di Cheikh Mouhamadul Moustapha Absa moo fa nekk, moom la fa del teg ko fa. Sancaat dëkk bu ñuy wax Daaru Rahman, tegoon fa doomam ju baax ja ñuy wax Serigne Fallou Hassa Dieye, Daaru Rahman gi ci yoon Daaru Muxti. Dëkk bu ñuy wax Karatheel, mu tegoon fa Serigne Bassirou Astou Lo mi nga xam ne moom itam moo fi jógee ci at mi di weesu rek, yal na ko suñu borom dool ay leer. Fa ñuy wax Sarsara it mu tegoon fa Serigne Koso Astulo, moom it ku jege woon waajuram la, ñëpp xamoon nañ ko ci pësteef ak bëgg waajuram lool. Fa ñuy wax Njaarim Yebal, mu tegoon fa doomam ju ñuy wax Serigne Koso Gànnaar. Kon dëkk yi yëpp ay Dëkk la woon yoo xam ne sëñ Modou Awa Balla moo ko sanc, di fa liggéey, di fa jaamu Yàlla, te lépp lu fa daa jóge mu koy def ci delloo ci liggéeyu Maam Cerno Ibrahima Faty. Gëm gum gëmoon Cheikh Ibra Faty ak doyloo gum ko doyloo woon ak fu mu ko tegoon, taxoon na ndigal li mu ko joxoon. Wax nañ ne bi Cheikh Mouhamadul Moustapha mii ganee àdduna, daf koo jox ndigal mu tuddee ko sëñ Modou Moustapha. Bi sëñ Fallu Asta Dieye ganee àdduna, ñu waxaat ko ko, mu laaj ne ka ko jiitu woon, Maam Cerno wax ko ne ka fa njëkkoon kuñ ko tudde woon, mu ne ko sëñ Modou Moustapha. Mu ne ko kon ki ci topp tudde ko Cheikh Mouhamadul Fadil. Ku ne xamoon na ne amoon na Cheikh Mouhamadul Lamine, nga xam ne soxna moomi Xaadim mu Cheikhul Xaadim moom ma newoon ci kër ga moo ko amoon, ak Cheikh Mouhamadul Bachir. Noonu la ko toppee njabootu Cheikhul Xaadim gi. Cheikh Modou nekkoon, sëñ Modou Awa Balla nekkoon borom pësteef, nekkoon ku ràññi ko woon ci pësteef, koo xam ne ñëpp xamoon doxinam ci ragal Yàlla ak jaamu ko ak nekk taalib sëñ Tuubaa bu wér, bu ñëpp nangul ak taalibeem. Kon nag ñi ngi jëm ci bisam moom itam, doon ko fàttaliku, di ñaan sun borom dolli ko ay leer te taas ñu ci barkeem. Bi mu wuutoo Cheikh Ibra Faty ci atum 1943 ba 82 nag la wuy ji boromam, ñu denc ko fa wetu waajuram bu tedd wa ca bayti. Ki ko wutu di sëriñ Mouhamadul Moustapha Xabsa, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool. Li ko dalee ci moom ba ci sëriñ Xaadim mi caat mi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal sun borom yàggal leen fi tamay leen ak wér te dolli leen ay leer. Doom yu baax yi nga xam ne ñoo dëdd, suñu borom jégal leen te yërëm leen, ku ci mel ne sëriñ Basiiru ak soxna Maam Fatim Kara mi nga xam ne moo wuy ji borom bu yëgut. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfeex, di ñaanal njaboot gi ñu fi bàyyi, suñu borom sàmm leen te aar leen bu baax. Di kon loolu lañ leen andiloon ci sëriñ Mouhamadou Awa Balla, doon ko ànd ak sëriñ Babacar ak télévision bii di Ndindy Actu. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox daje ci beneen émission. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء.